Nga nekk li nekk di xew Sénégal ci loi bi, c'est inédit. Jàpp loi sénégalais bi di ko caxat-caxate, di ci def lu leen neex, di ko jalgati. Yéen ba ngeen di jàng, seen yaay di leen fayal, seen baay di leen fayal, boobu benn taxul woon. Bopp Sénégal yi yëpp ñoo taxoon ba ngeen di réussir seen jàng, di prêter serment, di waat ne lépp loo leen di àtte ci yoon ngeen koy teg, amu leen ko leen di faral ak ko leen di bàyyi. Ki am dëgg ngeen di jox dëgg, ki tooñ ngeen teg ko ci yoon. Boobu benn nit taxul woon. Kon bu ndemee ba tey ngeen di def di àtte nu leen neexee ndax lu neex benn nit, kon mën naa ne yéen li ngeen doon jàng amatul njariñ. Yéen a yaay tëj université, parce que mën naa ne fac droit jàng fa amatul njariñ. Comme que da ngay jàng ba pare, li nga war a appliquer ci droit doo ko appliquer, di def lu la neex. Kon mën naa ne Sénégal jàng fa droit amatul benn njariñ, amatul njariñ. Yéen a yaay tëj université, continuer leen ngeen tëj ko, parce que jàng fa amatul sens. Ñi doon jàng droit, dem leen ngeen jàng leneen wala ngeen dem defi leneen, parce que Sénégal jàng fa droit amatul njariñ. Yéen affaire Ousmane Sonko 2021 ba mu léegi, ba mu commencé ba léegi, ñi nga xamante ni jànguñ dara sax dañ cee xamee droit. Yéen majorité moom mooy gagné fu mu toll. Ñaari pari, ñaari ñu pari munul gagné, ñaari nit ñu tolloo di voté kenn mënul gagné, ñett nit mooy gagné, ñetti nit. Yéen bu demee ba ay cinq juges di àtte, benn juge bi retiré wu na, ñaari juge, quatre juges nan lay àtte? Ça veut dire que ne yéen da ngeen bëggoon a jalgati loi, dem nu leen neex, parce que lan? Pour éliminer benn nit. Léegi loolu ngeen teg ko fan? Delloo si leen seen xel yi. Àdduna du kër de. Loo leen àtte fii deen ko àtte feneen. Bu ngeen demee ba seen moroomu juge di àtte li nga xamante ni moom mooy yoon, nga ne ko yéen li nga àtte baaxul quoi, parce que lan? Pour éliminer benn nit. Mais Yàlla rek moo mën a éliminer, keneen mënul éliminer ku dul Yàlla. Yéen ci droit li ngeen wax mooy nit ku ne fa mu inscrire dëkk foofu, foofu lañ ko mën a àtte. Yéen ngeen ne non. Comme exemple man tey bu ma defoon erreur, danaan ma yow fi nga dëkk ni kenn du la fi àtte, dañ lay jël dem àtte ji la feneen. Loolu ma fan la am ci droit? Fan la am fan? Yéen dana dem ba Sénégal yëpp sax danoo xam li ngeen war a àtte, dañ koo xam. Je suis désolé pour le Sénégal, je suis vraiment désolé.